Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Lu jot a am ci toile bi, ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo. Mooy lan? Mooy arrestation ay Sénégalais yoo xamante ni gendarmerie bu Kër Massar moo leen teg loxo. Coow li nag am na depuis tey 2 ba 3 fan. Coow li am na 2 ba 3 jours ci ginnaaw, gendarmerie bu Kër Massar dafa teg loxo ay xale yu góor. Ba mu tegee loxo xale yu góor yi, enquête bi daal di ubbeeku, ñu teg ci loxo ñeneen. Ba ñu demee ba ci biir, xale yu góor yooyu seen bopp nekkoon ay góor jigéen borom ñaari tur yi, ñoom seen bopp dañoo amee jàngoro bi nga xam ne mooy jàngoro sida. Gendarmerie nag, pour mu am ay preuve que xale yu góor ñi ñu jàpp danoo am jàngoro sida, dañ leen mujj yóbbu ñu defal leen test de dépistage. Bañ leen defaralee test de dépistage ba li nga xamante ni mooy mbir mi ba mu génnee di résultat yi, six ci ñoom amee nañu jàngoro sida. Actuellement ñuy wax, jàpp nañ ci 12 nit, maanaam 12 personnes. 12 personnes la yoon tegagum loxo. Léegi nag tey dafa am lu ci bees. Mooy lan? Mooy ba enquête bi continuer, dafa am yeneen tête yoo xamante ni dañ leen ci cité. Xëy na nag mu ñëw mu jaaxal Sénégalais yu bari. Kuñ ci gën a xam turam mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo bi nekkoon TFM, yore quartier général bu weeru koor bi jotee. Pape Cheikh Diallo, gendarmerie bu Kër Massar teg na ko loxo depuis démb ci àjjuma bi. Loolu c'est réel, loolu c'est vrai. Xëy na tey nag la siiw, am ñuy dem ba ci biir di manipuler, di naan non, c'est pas Pape Cheikh Diallo, beneen Pape Cheikh Diallo bu tudd dëkk Kër Massar la. C'est faux, c'est archi faux. Ki ñu teg loxo, ngeen dégg ko ci réseaux sociaux yi depuis tey ci suba, Pape Cheikh Diallo menn mi ngeen xam. Xaaral ma affiché photom, parce que man li may wax day ànd ak preuve. Kuy mer nag nga mer, kuy jooy nga jooy. Pape Cheikh Diallo bii moom la gendarmerie bu Kër Massar teg loxo. Bu ko kenn jaawale. Képp ku ñëw ci TikTok bi naan e dañoo juum, du Pape Cheikh Diallo bi, libéré nañ ko, waxul dëgg. Manipulation bi du dox, kenn yéenewu ko ko nag. Mais information bu ñëwee, dañuy joxe information bu dëggu, te looloy dëgg. Parce que yàgg nañu jàpp Sénégal ay nit, ñu ne leen ay góor jigéen lañu, ñu wax ko ci télé yi, wax ko ci YouTube bi, wax ko ci rajo bi, Sénégalais yépp di ko partagé. Waa lan moo tax ñu ñëw ne Pape Cheikh Diallo, ñu ne déedéet, bu ko kenn wax? May laaj Sénégalais yi: Pape Cheikh Diallo, ban Sénégalais la gën ndey ci biir Sénégal ak ban nit la gën papa ci biir Sénégal? Xam nga lii mooy hypocrite sénégalais, mooy kumba am ndey ak kumba amut ndey. Comme Pape Cheikh Diallo dafa siiw, moom bu ko kenn tudd. Comme Pape Cheikh Diallo dafa siiw, moom bu defee bu kenn tudd turam. Mais loolu du dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Doomu aadama ak koo mënti doon, boo defee naka sudul noonu, yat bi bu lay dal rek na la yat bi dal. Pape Cheikh Diallo mu ngi ci TikTok bi, am na compte TikTok bu am plus de 2 millions abonnés. Suba ba léegi ñu ngi ŋawti ŋawti ne Pape Cheikh Diallo. Léegi balaa soi-disant personnes yi toog ci TikTok bi nar a nekk avocat am, mais gënutoon yomb Pape Cheikh Diallo def benn vidéo, gënutoon yomb Pape Cheikh Diallo def benn vidéo, dugal ko ci compte TikTok am, daa di ne sama noon yi day ñoo jógati. Bu ko defee ngeen mën a nañu wante dëgg. Mais ngeen bëgg a nekk avocat du diable, di taal seen live, ñii di commentaire, ñii di bind ay soi-disant communiqué, communiqué yu amul signature, communiqué yu amul signature. Mais rajo Futurs Médias, TFM, bu doon du Pape Cheikh Diallo bi, ñoom ñooy njëkk taal seen journal, daa di ne am nay information yu wër si dëkk bi, dañoo arrêté Pape Cheikh Diallo, xaaral ñu jël Pape Cheikh Diallo ci ligne bi. Bu ko defee Pape Cheikh Diallo daal di ne maa ngi leen di nuyu, naafeq yi dañoo fi nekkati di wax. Nañu wante dëgg. Bu doon loolu la, di nga gis Viviane Chidid Ndour daa di def vidéo kër Pape Cheikh Diallo, daa di koy kottu.
Ne tey la samedi, maa ngi nii ak Pape Cheikh Diallo sama doom, ngeen daal di koy gis. Bu doon loolu la, oustaz bii nekk TFM dina def vidéo ne maa ngi nii ak sama doomu ndey Pape Cheikh Diallo. Mais Pape Cheikh Diallo, yéen ñëpp kenn tegu ko bët, kenn déggu ko. Ba ci téléphone am, bu ngeen amee numéro am, woo leen ko téléphone, du ngeen ko jot. Pape Cheikh Diallo mu ngi nii ci image bii ma leen di won, mu ngi na le sol sabandoor bu bleu bi, yéen a ngi koy gis. Ñii la ñu jàpp, 12 personnes. Waa 12 personnes yi ñu mën leen jàpp, ñuy wax ci ñoom, mais Pape Cheikh Diallo bu kenn wax ci moom. Mais Pape Cheikh Diallo dafa gën ndey ci 12 personnes yi ñu jàpp nii ñii. Pape Cheikh Diallo ngi ne le, ki ngeen di gis ne borom sabandoor bu bleu bi, yéen a ngi koy gis. Yéen a ngi gis borom jasneer la xaw ma lan kee def lu bleu li ci wet bi, yéen a ngi koy gis wala gisu leen ko? Zoomé leen ko. Pape Cheikh Diallo ngi noonu wane ginnaaw. Pape Cheikh Diallo mu ngi nii wane ginnaaw. Ñu ngi brigade gendarmerie bu Kër Massar. Yenn naafeq yi woy Pape Cheikh Diallo sama xaritu tànta la, noo du moom. Pape Cheikh Diallo sama woykat bi xaritam la, noo du moom. Et pourtant il y a 12 Sénégalais, des étudiants, des banquiers, ay nit yuy liggéey banque. Et pourtant ces genre de personnes là, lu tax protéger wuñu ñooñu? Lan ñoo tax ñu bëgg protéger Pape Cheikh Diallo? Lan moo tax ngeen bëgg protéger Pape Cheikh Diallo? Pape Cheikh Diallo ngi nee sol yëre bu bula, gis ngeen ko lu mu sol, folmaat bu bula la xaw ma lu mu doon, jasneer. Mu ngi nii toog. Sama gaay, gis nga Yàlla sunu borom lépp lu muy def xam na ko. Képp ku nekk si lu bon, jour dina ñëw boo delluwul ginnaaw, boo tuubalul sunu borom, Yàlla sunu borom weer la. Mais sénégalais nag mooy dëkk bi nga xamante ni boo siiwee kenn du la tudd, boo amee daraje bu la kenn tudd, mais boo nekkee ab néew di doole bu ñuy saaga sa ndey yoonu kenn nekku si. Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne Pikine jàpp nañ fa ay góor jigéen? Lan ngeen di toog si TikTok bi, nañ leen rey, nañ leen dóor, góor jigéen duñ ko nangu. Ñaata yoon ngeen dégg Kaolack jàpp nañu ay góor jigéen, dañ leen rey, nañ leen dóor? Ñaata yoon nga dégg Saint-Louis jàpp nañ ay góor jigéen, nañ leen rey, nañ leen dóor? Ñaata yoon nga dégg ñu ne la côté Wakaam jàpp nañ ay góor jigéen, nañ leen rey, nañ leen dóor? Waaw, ñu ñëw ñu ne Pape Cheikh Diallo, ñu ne non non, Pape Cheikh Diallo bàyyi leen di tuumaal gor, bàyyi leen di yàq deru gor. Mais man je vous comprends pas, je vous comprends pas. Doomu aadama la ni doomu aadama yi, mais ñi ñuy jàpp ci mbirub góor jigéen, est-ce que Pape Cheikh Diallo dafa gën ñooñu? Gënu leen. Ñaata père de famille la ñu jàpp ci ay affaire de góor di jigéen, muy France, muy Amérique, muy feneen ak feneen, ñu xam ne ñii ay góor jigéen lañu. Question de choix la. Góor jigéen question de choix la. Yow yaa choisir ne da nga bëgg nekk góor jigéen, nekk ko, mais bés boo cóllee nit ñi dañ ciy wax, nit ñi dañ ciy wax. Nit ki mën nga toog ne man de du ma góor jigéen, waaye man de du ma lesbienne, waaye kii du góor jigéen, kii du lesbienne, bul ko attel kenn, parce que bu koy defi ji du la woo. Tappate leen live bi s'il vous plaît, dafa taxaw. Xam naa photo bi ma taf la. La gendarmerie Kër Massar moo si def cachet bi. Lii la ñu fekk si ñoom. Kii tamit jàpp nañ ko, Jibi Dramé. Jibi Dramé it jàpp nañ ko. Wax ji lu muy bëri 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 yëpp, doo gis ñu défendre Jibi Dramé de. Pape Cheikh Diallo rek ngay dégg. Pape Cheikh Diallo nooni jógati nañu, nit ñu soxor ñi jógati nañu, nit ñu añaani jógati nañu. Waaw, dans tout ça kii Jibi Dramé bii ñu teg loxo, du ngeen ko défendre wala moom amul ndey ci réew mi? Léegi daal man ki ma bëgg rek kenn warul wax si moom, parce que Jibi Dramé woykat la, mu ngi toog ruqam, bëriwul fans. Mais Pape Cheikh Diallo animateur la, yàgg na invité seen sëriñ, yàgg na invité seeni ay woykat, yàgg na invité seeni ay confusion. Et bu kenn wax si moom, man dama abonné si moom, man dama bëgg si moom. Fii ku bañ ñu wax si yow del def lu jub. Sénégal bëri na, on est presque 18 millions d'habitants. Ñu ñëw ñu jàpp ay nit, nit yooyu cité Pape Cheikh Diallo, cité wuñ ko si faux billet, cité wuñ ko si drogue, cité wuñ ko si mbirum arnaque, dañ ko cité si mbirum góor jigéen. Sama gaay, kii ko cité si mbirum góor jigéen, c'est un banquier, góor la comme moom. Arrestation bi fii la doore.
Arrestation bi, ana photo boobu? Yoruma ko fii. Fii la doore. Arrestation bi fii la doore. Ñett xale góor yi la njëkk jàpp. Ñii la ñu njëkk jàpp. Ñii bañ leen jàppee, ñoom seen bopp dafa am ku dëggal ne man de kii dama doon tëdd ak moom, ndeke wàll na ma sida. Gendarme yi ne sida, ñu ne ko waaw sida. Gars yi ubbi enquête, dem yóbbu leen kër docteur, ñu defaral leen ay prélèvement. Bañ leen defaralee ay prélèvement, résultat yi ba mu ñëwee dëggal na ne ñii dañoo am sida. C'est la enquête bi di ubbeeku. Waaye yow nooy amee sida di dem di tëdd kii di wàlle? Ñu ne ah, am nañ ko ba pare. Si noonu la ñuy def enquête, di def enquête, di def enquête ba jàpp 12 personnes. Ci 12 personnes yooyu, Pape Cheikh Diallo si la bokk. Kan moo cëppeel Pape Cheikh Diallo? Un gars bu jàng. Gars boobu tey bu yaayam ñëwee ñu ne ko sa doom bi góor jigéen la, day na du dëgg. Waa ji c'est un banquier. Xam ngeen banquier mooy ñii di liggéey ci banque yi. Foofu cuune du fa liggéey. Nit ku jàng, ku amee xel, ku amee xalaat, mais góor jigéen la taamu nekk. Kooku moo ñëw cëppeel Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo si boppam actuellement téléphone am dañ ko téye. Ba ñu ñëwee téye téléphone am, ubbi, gis nañu ay conversation yu doy waar moom ak diggante banquier bi. Pape Cheikh Diallo si boppam ba mu ñëwee gendarmerie ñu entendre ko, moom weddiwul. Pape Cheikh Diallo mii ay yenn nit bëgg nekk avocat am ci TikTok bi. Pape Cheikh Diallo mii yenn sénégalais bëgg ne bu ko kenn laal. Pape Cheikh Diallo moo toog devant les enquêteurs, ñu ne ko yow waa ji daf la tuumaal ne que lii ak lii ak lii. Mu avoué, mu nangu. Mu avoué, mu nangu, mu dëggal ne waa ji ak moom ay góor jigéen lañu, dañ doon dund. Pape Cheikh Diallo moo ko nangul boppam. Waaye yéen xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Xanaa lu ngeen mën a défendre nit, défendre nit, ak lu ngeen mën a layal nit, layal nit, nit kooku taxaw devant les enquêteurs, mu avoué, mu nangu, mu ne kii maak moom dañuy génn. Mais kooku bu ñu leen wanee photom, moom Pape Cheikh Diallo ñoo yem. Moom it am na alal, mais xëy na siiwul. C'est un banquier, un Sénégalais. Te pourtant kooku tey mu ngi garde à vue. Loolu it moo andi keneen nit cëppeel Djiby Dramé. Waa lan moo tax tudduñu Youssou Ndour? Waa lan moo tax tudduñu Ousmane Sonko? Lan moo tax tudduñu Diomaye? Lan moo tax tudduñu Macky Sall? Lan moo tax tudduñu Omar Pène? Lan moo tax tudduñu El Hadj Ndiaye 2STV? Lan moo tax tudduñu Bouba Ndour? Pour yenn sénégalais naan lii affaire de soxor la, mais pas de soxor. Nit ki buñ la jàppee nga jékki-jékki rek tudd nit, même bu doon da ngaa añaane nit ki, da nga soxore nit ki, boo ñëwee gendarme yi jàng nañu lan mooy enquête, dinañu xam ne amoo benn rapport ak kii, sa numéro amoo ko, WhatsApp waxantewu leen, photo amantewu leen. Mais ba ñu ñëwee andi téléphone Pape Cheikh Diallo ak téléphone waa ji, on a vu des messages, gis ay appel. Donc yéen ñi nekk Tamba, yéen ñi nekk France, yéen ñi nekk Amérique, ngeen bëgg défendre l'indéfendable, xaw ma na ko tubaab di waxte. Am na loo xam ne nit mënu ko défendre. Loo nekk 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 naafiq, da ngay ne oh sama waa ji bett na ma. Loolu rek moo war a nekk sa wax. Oh sama waa ji fogewuma ko woon nii. Waaye da ngeen a soxor, da ngeen a bon, da ngeen a añaan, nit ku siiw ngeen. Mais arrêtez, arrêtez. Mbirum góor jigéen, c'est partout dans le monde, question choix la. France fii am na des ministres de la République nëbbatuñ ay góor jigéen la. Amérique am na des multimilliardaires ñu ëpp Pape Cheikh daraja foofu alal, nëbbatuñu ay góor jigéen la. Question de choix la. Yow yaa choisir nekk góor jigéen, yow la, mais loo ci góobee gar ko.
Da nga yaakaar ne benn nit day ñëw nekk góor jigéen, taxaw ci télé bi naan góor jigéen laa. Loolu du Sénégal. Bu doon Europe la, ñoom faalewuñu kenn. France fii da ngay gis ay ministre, ay monsieur le maire nangu ne ñoom góor jigéen la, ñoom liggéeyatuñ. Mais Sénégal ñu bëri foofu di ay ministre, ay directeur, ay wëykat, ay fecckat, ñii ay góor jigéen lañu, ñii ay lesbienne lañu. Mais du ñu génn di ko wax. Xanaa jour Yàlla xaawi seen sutura. Mais ñaata nit ngay jékki-jékki rek ñu ne la Pikine jàpp nañ fa ñaari góor jigéen. Mais ñooñu seen yaay buñ ko yëgee nga yaakaar ne du ñu tiit. Sama doom bii ma jur yar ko, kii la ñu jàpp si mbiru góor jigéen, mënul nekk. Mais gisu leen semaine passée ñu ne jàpp nañu ay soi-disant sëriñ doon tëddeek ay taalibe, jox taalibe ku ne 5000. Pourtant ñooñu dañoo am jabar. Seen jabar dina ne sama jëkkër musul nekk si yooyu. Et pourtant dañ leen jàpp flagrant délit, fekk fa ay capote ak ay lubrifiant. Ñaata yoon nga dégg ñu ne la armele ca Wakaam wala armele ca Yoof fekk nañu ay góor jigéen tëdd ci wet bi, ñu jàpp leen, ay gardien jàpp leen. Pourtant ñooñu seen frère ak seen sœur dañuy ne Yàlla tere, Yàlla tere, Mamadou mënul nekk góor jigéen. Et pourtant góor jigéen la, moom moo ko bëgg. Choix la, choix, question de choix la. Nit ki nag li nga choisir ba nekk ko, bu la si dara fekkee. Waaye nag bu kenn naan da ngay nekk avocat nit kooku nag, sincèrement parler, sama gars yi, Pape Cheikh Diallo yorelelu nit 100 francs ca Sénégal ba nit kooku di ko añaane, di ko soxore. Pape Cheikh Diallo xeexut ak kenn ci TikTok bi wala ci YouTube bi ba nit di ko ñëw di ko coller motif di ko soxore. Amul. C'est parce que lu mu doon dund la en cachette, parce que bu fësoon du baax si moom. Et pourtant bu ngeen rappelé woo Kouthia ay at ci ginnaaw, am na audio yu mu génnee woon doon confirmer ne góor jigéen la. Yéen ñëpp da ngeen saaga ndey Kouthia. Waaw, Kouthia ban intérêt la am mu ñëw di wax ak nit di naan Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Amutoon si intérêt, mais daf si amoon lu ko wóor. Mais ba ko Kouthia waxee, yéen ñëpp da ngeen saaga ndeyam. Pourtant Kouthia du xale. Kouthia eenalul Pape Cheikh Diallo. Kouthia amul règlement de compte ak Pape Cheikh Diallo. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Sëy na xaw ma ñetti yoon muy tas. Gis nga gaay yi ci biir milieu bi, gaay yi dañuy xamante mais duñ ko fësal. Gaay yi dañuy xamante lu xew mais duñ ko fësal. Mais xoola, jën bu nëb yàgg-yàgg xeeñ. Jën bu nëb yàgg-yàgg xeeñ. Milieu bii lu ne nga si gis. Ñii ay lesbiennes lañu, ñii ay góor jigéen lañu, ñii ay trafiquant lañu. Moo tax yéen ñii sunu borom teg pauvreté, ngeen di yeewu di ñuul kurung, di tilim, di xasaw. Sant leen borom bi bu baax a baax a baax a baax, parce que am na yenn alal yoo xamante ni dee si xiif sax daf koy gën. Te Sénégal nag foofu lañ toll. Yenn soi-disant borom daraja yi ñooñu la ñu yëkkati. Yow boo nekkee ab banlieusard, ab néew di doole, ab jaaykatu café Touba, da ngay ñëw di wax ak nit sax mu dumóoyu la, doo am baat ci réew mi. Te pourtant yaa gën ñu bëri ci biir Sénégal. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ñaata nit ci biir Sénégal ngay gis ñuy jaay drogue? Ñaata nit Sénégal ngay gis ñuy def blanchiment d'argent? Ñaata nit biir Sénégal ñu nekk ay lesbiennes? Ñaata nit Sénégal ñu nekk ay escorte girl la, xaw ma lu ñu koy tuddee, ay jigéen yuy tuddee ay mannequin? Kenn ñemewu leen tudd. Chaque jour ñu ngi Dubaï, ñu ngi Angleterre, ñu ngi Russie, tubaab yi di leen di juutal, di leen jox seen xaj yi ñu leen di juutal, ñuy tabax ay immeuble biir Sénégal. Ngeen toog nan waaw waaw, man fan si kii laa lu muy liggéey. Ban entreprise la leen woon biir Sénégal bay war a mën a tax muy dawal oto 50 millions? Ban liggéey kay la leen won ne maa ngi liggéey fii ba muy mën taxaw di ne kër gii maa ko moom? Ban liggéey la leen mën a won ba le chaque jour maa ngi Dubaï, maa ngi Argentine, maa ngi France, maa ngi Amérique? Ay escorte lañu, dañuy ñëw di maru tuunu tubaab bi, ñu leen di fay alal gudul jeex, te fees na dell ci biir Sénégal. Mais kenn ñemewut wax, parce que boo waxee xam nga lu Sénégalais yi di wax: da ngaa soxor, da nga añaan, kii Kaliphone ak a bon. Sénégal googu lañ toll. Sénégal googu lañ toll. Sénégal goo xamante ni boo amee sa dëgg Ñemewoo ko wax. Mais Sénégal gee lu bon ak fa bëri. Ñii ñuy jàpp ci drogue yépp, déggoo leen ci doomu banlieue bi, nit ñu xiif ñi. Déedéet, ci soi-disant borom daraja yi nga koy dégg. Te pourtant ñooñu la ñu gën a jox respect ci biir Sénégal. Déggu leen ma de. Ñii tuddee seen bopp borom daraja ñooy liggéey ci blanchiment d'argent yi, ñoo yore ci xaalis bu lewul bi, ñooy katt ci caga ji, ñooy jël caga ji li leen yóbbu partout dans le monde, mais kenn ñemewu leen tudd. Mais yow boo nekkee jaaykatu mayonnaise, yow loo def tey ñu téegal sa lu bon. Billahi, parce que dama xam ne problème Pape Cheikh Diallo bii, ma gis yenn TikTok, yenn nit naan non, bàyyi leen xaawi sutura. Mais ñaata yoon la ñu jàpp ay nit Pikine, Caaro, Yëmbal, Kër Massar, defeere leen procureur, ñu ne dañ leen toppee mbirum góor jigéen, te musu leen wax bàyyi leen xaawi sutura. Te pourtant bu ñu taxawee tribunal, dañuy ñëw juger, procureur toog, avocat toog, gendarme toog, journaliste yi toog, ñu jékki-jékki ne Tafa Ndiaye présent, mu ñëw taxaw devant tout le monde. Ñu ne ko yow dañ la bett ak yow Daouda, waaw nii ka naa ñu juger leen. Lan moo tax newu leen woon ñooñu suturaal leen ñooñu? Mais comme Pape Cheikh Diallo la, may gis ay nit yuy def ay faux communiqué dinaan du moom, dañoo jaawale tur bi. Ngeen di duul ban jaawale tur? Lan moo tax ngeen di layal nit, di fenal nit, di baakaar? Ñii si waxoon yëpp depuis suba yéen a ngi dégg ñu naan il est libéré, il est libéré. Waaw, il est libéré. Gis ngeen vidéo am wala post Facebook am mu ne alhamdulilah? Da ngeen ko gis? Da ngeen woo ko téléphone ba mu décroché? Woykat ba ne woon na bul dégg daa di gëm. Gis nga ku nekk si lu bon, sunu borom jour bu mu lay weer, bul sonal sa bopp. Bu dee xaawi sutura moo am, sunu borom moo njëkk xaawi sutura, parce que ñii si lu ñu nekk si lu bon la, munoon na leen suturaal ba kenn du mën a gis seen lu bon. Mais borom bi moo xaawi seen sutura, moo bëgg woon askanu àdduna ki Sénégal. Ñii ngeen topp yaakaar ne ay borom daraja lañu, ay borom yax yi rëy lañu, ñii duñu salaamaaleykum, duñu ay royukaay, duñu ay nit yu baax. Barki alxuraan. Déggu leen ma de, déggu leen ma de. Sunu borom mooy xaawi sutura yi. Ma gis yenn dof du Pape Cheikh Diallo, xanaa am ngeen gàcce. Waaw, du Pape Cheikh Diallo na def vidéo, du Pape Cheikh Diallo woo leen ko téléphone, du Pape Cheikh Diallo xam ngeen këram non, du Pape Cheikh Diallo na TFM bind communiqué daa di ne des rumeurs circulent. Da ngeen ko gis ci TFM, da ngeen ko gis ci RFM, da ngeen ko gis ci Sen TV, da ngeen ko gis ci Walfadjri, da ngay gis ñoom ñu démentir. Benn kalifan bu dëgër fit la rek daa di bind rek, amul signature, amul dara, mu daa di xam nga sénégalais moom dafa gaaw a partagé, sénégalais dafa gaaw a partagé. Benn kalifan mooy toog këram daa di bind communiqué ne gars yi suba ba léegi yéen a ngi dégg ñu ngi wax benn tur Pape Cheikh Diallo, du moom. Ma yónnee ko benn nit, nit kooku yónnee nit, nit kooku yónnee nit, nit kooku yónnee nit, mu daal di tas si àdduna. Noonu la demee. Mais dem leen ngeen xool ndax rajo Futurs Médias am na communiqué bu ñu fa bind naan y a des rumeurs qui circulent, on a joint Pape Cheikh Diallo tout à l'heure, mu ngi këram tëdd. Du ngeen ko gis. Dem leen page Facebook Pape Cheikh Diallo wala compte TikTok Pape Cheikh Diallo, ngeen xool ndax dugal na story tey. Te pourtant Pape Cheikh Diallo mu ngi compte TikTok, man sama ami la TikTok, wax dëgg fa yàlla. Dem leen xool story am ndax dugal na tey, du ngeen ko gis. Léegi fan ngeen sukkandiku ne du moom? Fan ngeen sukkandiku ne du moom? Photo bi Pape Cheikh Diallo ngi ne le sëgg, gis ngeen ko doq bi lu bulal yi, gis ngeen ko. Gis ngeen photo bi, gis ngeen Pape Cheikh Diallo mu ngi ne la ci angle bi, parce que bañ koy photo gënul sénégalais yi gendarmerie photo. Photo bi gendarmerie moo ko def. Gis ngeen, excusez-moi, ñii ñu ngi naan moo sol yére bu noir bi ni wane doq bi ne noir bi la, en noir. En noir la.
Ba de toute façon, bu ngeen demee brigade de recherche bu Kër Massar, bu ngeen demee gendarmerie Kër Massar, Pape Cheikh Diallo ngi foofu. Gis ngeen, Pape Cheikh Diallo ngi foofu. Ok, léegi ma liiral leen yenn journal lu ñu wax. Journal benn bi lu mu bind mooy: l'animateur de la TFM Pape Cheikh Diallo arrêté dans le cadre du démantèlement d'un réseau d'homosexualité présumée. La brigade de recherche de compagnie de la gendarmerie de Keur Massar a arrêté hier, vendredi, Pape Cheikh Diallo, présentateur de l'émission Quartier Général. Selon les informations exclusives de Seneweb, l'animateur de la TFM serait impliqué dans un vaste réseau de présumés góor jigéen. De son vrai nom, Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, âgé de 44 ans, l'animateur a été dénoncé par le banquier Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng moo boole Pape Cheikh Diallo. Après l'arrestation de ce dernier, celui-ci a confié aux enquêteurs qu'il vivait en couple avec l'animateur incriminé. Lors de son interrogatoire, Pape Cheikh Diallo aurait reconnu les faits qu'ils ont reprochés. Maanaam Pape Cheikh Diallo, bañ koy déglu, moom ci boppam nangu na, dëggal na. Xanaa loo bëgg nekk avocat wu nit, loo bëgg nekk fenkatu nit, nit kooku taxaw ne dëggal na moom la, léegi loo si mënati? Pape Cheikh Diallo, selon journal bi, Pape Cheikh Diallo nangu na, nee na lu ñu koy toppee moom la, lu ñu koy tuumaal moom la. 12 arrestations, dont sept porteurs de VIH au total. Si 12 personnes yi ñu arrêté, juróom-ñaari nit danoo amee jàngoro bii di sida. 12 nit la ñu téye, 12 nit la ñu téye, mais juróom-ñaari nit yi dañoo amee sida. Waaw, mu ngi noonu. 12 arrestations, dont 7 porteurs du VIH au total. Les gendarmes de la brigade Ressa ont arrêté 12 individus. L'ensemble des mises à cause était placé en garde à vue pour association de malfaiteurs, acte de contre nature avec transmission du volontaire, sida par rapport sexuel. Mu ngi noonu. Le procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye, a été informé des faits. L'enquête poursuit. Donc mu ngi noonu. Ok, ci noonu tamit si la ñu jàppaale tubaab bii. Gis nga tubaab bii, tubaab bii français la, moom it dañ ko teg loxo. Moom it ci biir Sénégal gee la nekkoon. Ok, France fii la nekkoon di manipuler ay Sénégalais yu amee feebaru sida, di tëdd ak seeni ay moroomu góor, ñuy jël vidéo yooyu di leen koy yónnee. Léegi Interpol, police français Interpol moo jàpp tubaab bi, dig jàpp ñii nekk foofu ca Sénégal. Mbir mi fu mu ne nii Sénégal daal, boo bëggee dégg-dëgg, Ivoiriens yi liggéey nañu, Maliens yi liggéey nañu. Sénégal, mbirum góor jigéen beeg mbirum lesbienne bi mu ngi mel ni tullek male. Koo yaakaar ne du góor jigéen mooma, koo yaakaar ne du lesbienne mooma. Na ku ne nag delloo siwaat sa xel. Mu ngi noonu. Bañ leen jàppee tamit, capote yi bari na fa lool. Gis ngeen ñii, bañ leen jàppee, bañ leen fekkee foofu, mooy ñoom Pape Cheikh Diallo ak seeni nit ñi. Lii paquetub capote la, gis ngeen, gendarmerie moo photo lii. Gis ngeen capote yi ak lubrifiant yi, gis ngeen lii la ñuy diw seen tuun yi. Gis ngeen lii yëpp, gendarmerie moo ko teg loxo. Waaw, ak ay comprimé yu ñuy nelaw, gis ngeen ko, yii di leen di jox doole, yii yëpp gendarmerie moo ko teg loxo. Waaye léegi gendarmerie ban intérêt la am di ñëw di jàpp Pape Cheikh Diallo ci lu nu amul preuve? Gendarmerie bu Sénégal ban intérêt la ñu am ak ban règlement de compte la ñu am ñëw di teg loxo Pape Cheikh Diallo si lu nu amul preuve? Gendarmerie nationale nekkul ennemi Pape Cheikh Diallo. Gendarmerie nationale xamul kii Pape Cheikh Diallo la, kii Mamadou Ndiaye la, kii Koumba Diouf la. Dañoo jàpp ni ñun ñëpp on est des citoyens. Citoyen bu wàcc yoon, yal bi day dal sa kaw. Loolu il faut mu leer, parce que c'est pas la première fois gendarmerie nationale te ay góor jigéen. Te yéen ñii si wax yépp tey kenn du wax. Ah, ñooñu Nañu leen jàpp tëj leen, mais bu ñu nee Pape Cheikh Diallo la, déedéet, du moom. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Pour rek ngeen xam degré yenn Sénégalais yi. Bu ñu jàppee Kaliphone war nañ ko jàpp, mais bu ñu jàppee Pape Cheikh Diallo kenn waru ko jàpp. Pour quelle raison? Est-ce que gendarmerie nationale danoo am règlement de compte ak Pape Cheikh Diallo? Ñoom dañ koy suivre, dañ koy suivre. Xanaa lu ngeen am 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 yërmande, mais ëpp leen yërmande sunu borom. Lu ngeen am am yërmande si doomu aadama, ëpp leen yërmande si sunu borom. Pourtant souvent sunu borom da ngeen di dégg ñu ne si charia bu nit sàccee dañu war a dagg loxo bi, te pourtant yéen bu ñu jàppee nit, e waaye nañ ko baal, e waaye nañ ko baal. Yéen yéenay ñan? Yéen yéenay ñan? E waaye nañ ko baal bi yépp day fekk bu dee nit bu ngeen xam la, day fekk muy seen nit. Mais bu dee benn Kaliphone la, neexu leen, nañ ko tëj ci kaso bi, na dee ci kaso bi, Kaliphone sonal na nit ñi, fàtt na nit ñi. Waaye bu dee nit bu ngeen bëgg la, e waaye deful loolu, e waaye kii dañ ko soxore, dañ ko iñaane. Pour quelle raison? La loi est là pour tout le monde. Ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Looloy dëgg. Loolu il faut sénégalais yi dugal ko seen biir bopp. Loolu il faut sénégalais yi dugal ko seen biir bopp, ñu xam ne muy Pape Cheikh Diallo, Mamadou Ndiaye, Koumba Diouf, y a plus de 5000 personnes ci kaso bi. Pape Cheikh Diallo gënul ñooñu. Camp pénal bee Ndella Madior Diouf, Pape Cheikh Diallo daf ko gën. Ndella Madior Diouf pourtant bañ ko fi jàppee dañoo won ñëpp ne jàpp nañ ko, mu ngi ci kaso bi, def na 2 at ak lu teg. Léegi ñu ne benn Pape Cheikh Diallo, ñu ne non non, nit ñi dañoo soxor. Mais xanaa bu soxor amee, peut-être Kaliphone moo soxor comme ni ngeen koy waxee, mais gendarmerie nationale soxorul. Commandant de la gendarmerie kooku dafa jàng, adjudant yi nekk foofu ñooñu dañoo jàng, colonel yi dañoo jàng. Te bu ñu yëgee mbir mi dañ koy yëgal procureur de la république. Mais procureur amul dent ak Pape Cheikh, mais procureur xamul Pape Cheikh, nii la koy gisee comme ñëpp. Bu defee lu deful yoon day dal ci kawam. Parce que tubaab bi xaw ma, nul n'est au-dessus de la loi. Gis naa nag sànq ba léegi ci réseau yenn daggit, ewaay teey leen, ewaay du moom, ewaay tur yi dañoo nduroo, ewaay Pape Cheikh Diallo du moom, ewaay Viviane sama xarit la moo ma woo, ewaay Koumba Ndiaye sama xarit la moo ma woo. Nous on s'en fout.